أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan Yàlla mu defal ñu jàmmi àdduna ak alaaxira. Xam naa tey ci alxames ji tombeek 10 fan ci weeru décembre 2020, ci laay yëkkati kàddu gi gannaaw bu ma nuyoo ñëpp, ziyaar leen. Waaye itam am benn masala moo xam ne duñu wax ne xew na sax, waaye xanaa xewi na la ñuy wax kay, moo dina yàgg na fi te du fi jóg itam. Boroom xam-xam yi daan ci wax seen xalaat ak ku nekk wàll wa nga ca féete. Am sax ñu ci bind ay téere ngir leeral seen position ci masala mi. Kon masala mi lu ndaw la ci ne moom xëy na ci julli la aju, waaye yàqu ko ñàkk ko def wala def benn ci ñaari position yi ci am, def ca benn yàqul julli gi, bàyyi beneen ba. Loolu àdduna bi yépp dëppoo nañ ci, teewul ñi ngi ciy waxtaan. Xam-xam moo demee noonu. Boroom xam-xam yu mag bind ci ay téere ngir leeral seen position ci mbir mi. Kon loolu itam du masala bu tuuti. Waaye woyof gi xëy na fi mu nekk rek mooy position bu ci waaye jël, keneen ka taxaw ca beneen nangu na position boobu. Kon bu loolu amee rek daanaka problème wërta am, te mooy masala bi ñuy tudde qabd ak sadl, wala ñu ko tudde alwadu wal irsaal. Mooy julli taf sa ñaari loxo ci sa dënn, teg ndeyjoor bi ci càmmooñ bi. Loolu mooy qabdu wala mooy wadu, wala ñu ne irsaal, wala ñu ne sadlu, mooy nga yoor sa ñaari loxo mu jëm suuf ci gannaaw ba nga kàbbaree ba noppi ci julli gi. Loolu du am ci julli gi yépp, ci taxawaay rek lay am. Ci taxawaay boobu muy am nag, jullit ñi séddlikoo ci ñaari wàll. Ñu gis ne boo taxawee say loxo danga ko war a yoor bàyyi mu dem suuf. Am ñeneen ñu gis ne danga war a taf sa loxo ndeyjoor ci kaw loxo càmmoñ bi, ci kaw dënn bi. Ñaari taxawaay yooyu nag, ba xam-xam dee xam-xam, yépp lañu respecté, yépp lañu nangu itam. Bi xam-xam jaxasoowee nag, am ay nit yu dugg si ci diine ji te jàpp ne lañu gëm rek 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 mooy li wér, ca lañ tàmbalee di siiwal ak di fësal. Te ku nekk ci ñun lu mu néew néew ay at dégg na ko ba tàyyi, mooy di wax ne ku xabduwul, maanaam ku tegul sa loxo ci sa dënn, sa julli baaxul. Man dégg naa ko, man waxuma dégg naa ko, waaye man nit jàngal na ma wax loolu sama kanam, jàngalekat bi ci boppam wax ne maanaam ku julli yoor sa loxo sa julli baaxul. Loolu ba mu tàmbalee am nag, xëy na sax loolu moo sabab ñiy jóg di dajji xadiisi xabdu yi, loolu moo leen fippuloo, te loolu xëy na jar na ko tamit. Waaw, ngay def dara, say sëriñ di ko def, boroom xam-xam yi daan ko def, sa ngir mi nga bokk di ko def, nit taxaw ne la boo ko defee su julli yàqu na. Loolu nag jar na nga dem biiri téere yi nag ngir ñu xam ku nekk fu muy taxaw. Waaye yër googu nag ak waxtaan woowu ci masala mi nag mi ngi yem rek ci nit ki leeral position bi mu topp, moom mooy day xabdu, xabdu gi ni mu wéree, wala bu fekkee day sadlu, sadlu gi nan la wéree ci sunna, wala nan la wéree ci borom xam-xam yi, wala ngir mi muy topp lan la ci wax. Daanaka bu nit ki leerale loolu ba loolu jeex, dafay jeex. Loolu am nag te boroom xam-xam di ci werante. Man dama cee am benn position boo xam ne moom laa mosa am ci masala bi. Maanaam man li may def mooy lan?
Man su may julli damay yoor sama loxo, damay sadlu kon, wala boog damay irsaal. Irsaal gi nag ay mbir yu bari moo tax ma koy def, ndax irsaal gi ngirum Maalik mii ñu nekk mooy li ci gën a not. Du moom rek moo am ci ngir mi. Ngir mi ñaari wax am na ci yu ñépp xam, moo xam wax jii di xabdu ak wax jii di irsaal. Ñaar yépp am na ñu ko ci topp te bokk ci ngir mi. Kon su ma neexoon mën naa topp ngir mi ba noppi di xabdu te teg ko ci ngir mi. Am na sax ay boroomi xam-xam yu bind di saxal xabdu te ñoom ay maliki yuun lañ. Am ñeneen ñoo xam ne ay maliki yuun lañ di saxal sadlu te ci ngir mi lañu bokk. Te ñépp kat ci waxi Maalik lañu nekk ak waxi gaayi Maalik yi. Kon yeneen mazahib yi dañuy xabdu, xatta Maalik mii nga xam ne ci lañu nekk, suñu neexoon ñu nekk ci ba noppi di sadlu wala ñuy xabdu te teg ko ci Maalik, ndax ñaar yépp gis nañ ko ci téere yi. Kon sadlu gi may sadlu wala gi keneen di sadlu, madhab bi mi ngi ci, mooy madhabu Maalik bi, topp ko mi ngi ci. Topp say kilifa yi nga xam ne ñoom nga xam ci géew tasawuf bii, say mag ku nekk sa sëriñ. Man sama sëriñ, sëriñ Abbas Sall lañ koy wax radiyallahu taala anhu, buy julli wala bu daan julli day yoor loxoom. Kon man waruma jéem a bokk ci ñi nga xam ne, ndax ñaari comme ñaari yëpp am, waruma jéem a bokk ci ñi nga xam ne dañuy wut lu bees ak wane ne ñoo nekk ci dëgg ba mu tax leen a jóge ci lii dem ci leneen, te fekk li nga jóge ak la nga jëm ñaar yëpp borom xam-xam yi saxal nañ ko. Kon nag da nga cay yokk topp gi nga topp ngirum imam Malik, topp say kilifa itam. Gannaaw topp say kilifa yooyu nag nga am beneen bu ci dolleeku, mooy am ay ahadis yuy wéral li ngay def yow, wala boog boobu sax mooy jiitu. Ay ahadis wéral sadlu gi ngay def muy benn. Madhab bi nga nekk muy madhabul imam Malik mu gën caa siiw. Ñett, say sëriñ yi nga xam yi ngay roy ci seen gannaaw ñoom ñu koy def. Loolu ñetti xanaa yoo xam ne moom moo lay dal ci masala bi nga pare ca. Waaye nag noonu ma ko amee ci masala moomu, te mooy li may def man, noonu laa ko amee ci li keneen ki di def. Masalan kiy xabdu, même su fekkee ci madhab Maalik la bokk, mën naa xabdu ndax madhab bi xabdu mi ngi ci, am na ci. Mën naa topp sëriñam itam, ndax am na ñoo xam ne seeni sëriñ xabdu la ñuy def, te xabdu googa lu ñu nangu la ci diine ji, ay ahadis wéral ko. Kon man dafa mel ne sax ci ñaari équipe yépp laa bokk, waaye nag dafa am lu may def. Lii laay def mooy damay yor sama loxo, wax naa yi tax ma koy yor, gis naa ñu mel ne ñi may roy, maanaam su fekkee ci madhabu Maalik laa nekk, gis naa ñu nekk ci madhabu Maalik di défendre xabdu, te nekk ci ay boroomi xam-xam, ay riwaaye yu jóge ci Maalik yoo xam ne xabdu la itam. Su fekkee ne damay topp sama sëriñ, te sama sëriñ di Tijaan wala muy xalifa Cheikh Ahmed Tidiane wala yu mel noonu, gis naa yeneeni xalifa Cheikh Ahmed Tidiane, yeneeni mag ci tariqa bi yoo xam ne ñoom dañuy xabdu te dañ cee bind téere. Kon ni ma ko nangulee sama bopp ak royee ci sama sëriñ, noonu la ko keneen di royee sëriñam ci loolu. Ni ma amee ay ahadis yu ko wéral, noonu la keneen amee ay ahadis yu ko wéral. Kon man ci ñaari équipe yépp laa bokk. Kon li ma du nangu du ma ko nangul keneen, mooy nanguma ku jam li ma kii man ci masala mii nga jam sadlu ne wérul, te boo ko defee sa jul de yàqu. Benn kooku soo ko defee ñun niqaas bi faaw mu dox suñu diggante. Beneen bi itam boo ko defee faaw ñu jàppante, mooy nga dajji ne xabdu dara wéru ci, benn wéru ci, ndax benn wéru ci mooy benn xadis wéru ci mooy kenn sañu ko def.
Loolu la war a tekki. Ndax su ma gisee ay kilifa yoo xam ne dañ daan satlu ay ati at ba mu yàgg ñu gis ci téere ay ahadis yu wér yu tax ñu jóge ci satlu giñ doon def di xabdu, yemuñ ci loolu bind ci téere. Su ma waxee ne benn xadis wéru ci, mooy waa ji intiqaal gi sëriñ boobu def, maanaam jóge ci satlu gi dem ci xabdu googu, kooku am pola, ndax benn wéru ci. Kon li ma man mooy man moom li ma nekk te mooy di ko sadlu, loolu lu wér la. Keneen kee itam li mu nekk te muy xabdu lu wér la. Ñaari équipe yépp ñoo taxaw ci dëgg. Gannaaw ba ñu taxawee ci dëgg nag, kon man damay xabdu, waaye du man damay sadlu, du ma nangu kenn jam sadlu nag. Waaye nag xabdu itam dafa wér, du ma nangu kenn jam ko, ndax boo ko jamee da ngay jam ñoo xam ne samay sëriñ lañ itam. Lii moo tax te koo gis mu jam xabdu, nga xam ne xabdu dara wéru ci, njuumte mi ngi ci wax, mi ngi ci wax jooju, wax jooju njuumte nga ci. Koo gis itam mun la sadlu dara dara wérul ci fenn itlaaqan, wax jooju njuumte nga ci. Njuumte nag ñun dañoo bokk ci ñi nga xam ne fu ñu ko fekk danañ ci wax suñu xalaat lañ jàpp ne mooy li wér, mooy dëgg. Te liy dëgg ci liñ jàpp te moom lañ mos a jàpp te moom la ñuy mos a jàppi mooy sadlu ak xabdu ñaari hëy ala ci julli yu wér bu nekk ci ñaar yooyu ay boroomi xam-xam tënku ca di ko def. Xam nga boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ne am na ci taabi'un yi ñoo xam ne dañuy sadlu, daawuñ nangu sax ku xabdu seen kanam. Loolu wér na, même ñiy wax xabdu dañuy nangu loolu. Dañuy nangu ne itam mooy mashhuuru madhabi Malik, dañuy nangu ne itam riwaaya la an Malik. Loolu àdduna bi yépp yi ko nangu. Noonu la ñuy nangoo ne sa xabdu itam dafa am ay xadis yu wér ba noppi li ëpp ci ngir yi loolu la ñuy topp. Kon di ko màbbal kooku daa taxawewul ci benn mabda boo xam ne bu xam-xamee la. Yi ëpp ci xadis yi wérul nag nit mën na koo wax, waaye yépp wérul doo yem ci jam ngir yi ne taxawuñ ci ay bidaa la ñu nekk, maanaam lu yonent defut te benn xadis wéru ci kenn sañu ko def. Su ma amee ay sëriñ, ay boroomi xam-xam, ay sufiyanke ak ñeneen ak ñeneen nga xam ne kon masala bi génn na ci cadre ñii ñoo koy def, ibaadu yi ñooy xabdu, tijaan yi wala murid yi wala tasawuf di saddu, déedéet. Ci biir tijaan yi ñii dañuy xabdu, ñii dañuy saddu. Ci biir murid yi ñii dañuy xabdu, ñii dañuy saddu. Ci biir xaadir yi ñii dañuy xabdu, ñii dañuy saddu. Loolu ci ngir yépp la am, wala boog ci kër yépp la am. Kon ku nekk dafay topp xanaam bi ko doy ci xasaba ahadis yi wér na wérut, wér na wala lii moo wér ci man. Respecté ñeneen ñi gëm-gëm bi ñu gis, waaye nag bul nangu kenn di la fontoo ñëw fekk la ngay sadlu mu ñëw bëgg laa amerde ci loolu, ne la li ngay def du sunna, lii li may def man mooy sunna, léegi li ngay def yow ay caaxaan la daanaka. Loolu nga def ko ci xabdu duma ko nangu, waaye nga def ko ci sadlu itam duma ko nangu. Sadloo xabdu ci misaal mi gën a gàtt ci man mooy sëñ Touba ak Cheikh Ahmed Tidiane. Cheikh Ahmed Tidiane mooy sama sëriñ man, ci moom laa jokk, werdam laa yor. Kon man min baabi awlaa kenn du laal Cheikh wala nga ŋàññi ko, waaye naka noonu itam doo ŋàññi sëñ Touba. Ma toog di ko seetaan, déedéet. Xabdu wala boog sadlu mooy sama mbir, mooy sama madhab, moom laa topp. Waaye nag kenn du ŋàññi xabdu, ndax ŋàññi xabdu dafa lay ŋàññaat yow mi doon sadlu. Ŋàññi Sëriñ Tuubaa dafa lay ŋàññi yow mi comme Cheikh Ahmed Tidiane. Kon nangu ci benn wayadi la, maanaam woyafal sa bopp la. Loolu mooy sababoon nag ñun ñu dugg wax ci masala mi liñ ci xalaat, te liñ ci xalaat mooy wiiral ñaar yépp. Te jekkul sax ci sunu Sénégal gi ñu dëkk nit dàq ci benn ci ñaar yooyu.
Kuy xabd dàq sadlu mutlaqan wala kuy sadlu dàq xabdu mutlaqan, loolu jekkul sax ci sunu Sénégal, ndax nit ñi seen dégg-dégg ci xam-xam soriwul trop. Bu nit dàqee xabdu, sëriñ sa xabdu lañ jàpp ne moom ngay ñoom ngay waxal yow, amaana waxu yow loolu taxula woon a jóg, waaye su boobaa da ngay tuumaal sa bopp ci loo xam ne mbir mi jaru ko woon. Da ngay dëgëral fi nga nekk yow, te mooy da ngay satlu nga wéral loolu mu jeex. Nga wax loo xam ne lu xam-xamee la, mooy yi ëpp xadis xabdu yu bari wérut, loolu moom ñii xabdu sax xam nañ ko. Yow miy satlu nga dàq xabdu mooy sëriñ say dàq, mais yow mi doon xabdu itam nga dàq satlu, te ñaar yépp am na ñu koy def fi mu toll nii. Gis naa kuy dàq sadlu mutlaqan, maanaam amul dara fenn teguwaay benn bu wér, ngir ne sëriñam day xabdu moo tax mu koy def. Am na nag boroomi xam-xam yoo xam ne itam yu jàmbaare lañu, ñi ngi wéral fa ñu fa la lay seen xanaa, ñi ngi koy wéral, maanaam lañu doyloo te mooy xabdu, ñu gis ca lu wér, royee ko ci seeni sëriñ, am ci ay ahadis yu wér, mu wér ci madhab bu nekk, ci madhab bi ñuy nekk, ñuy wéral lool te yem ci, màbbaluñ beneen bi. Kon sunu position mooy bañ ko màbbal benn rek ci yooyu, xabdu, kuy xabdu di màbbal sadlu wala kuy sadlu di màbbal xabdu, lépp loo xam ne ak màbbala nga ca daal man d'accorduma ci. Te ñàkk a d'accord nag moo tax ma dugg wax sama xalaat. Wax sama xalaat boobu nag su demee ba nga ba ñu xam xalaat bi, ba nga wax li nga sentir ak li nga gis ak li nga yëg, te li nga yëg mooy ahadis yu wér yuy tegtale xabdu yu am na, ahadis yu wér yuy tegtale sadlu am na. Madhabu imaam Malik bii xabdu am na ci, sadlu am na ci. Sunu Sénégal gii ci sëriñ si dañuy xabdu, sëriñ si dañuy sadlu. Kon nag aw werante ci xabdu googu ak sadlu googu mën naa bañ a sori. Koo gis mu soril ko rek dafa am ñu ko song, maanaam ñu ko attaqué ci li ngay def baaxul. Loolu moo tax ku nekk di fippu di dal ci keneen ki. Waaw, te loolu nag logique na, ku ñu attaqué ne la li ngay def baaxul, yow it faaw nga génnee li nga xam yow. Waaye képp ku dem ba xam ne nag lépp benn la, te bu nekk nga nangu ne wér na rek, yow problème yu bari mën nga ci dugg. Comme man jàpp naa ne xabdu bi ahadis yi yu wér mi ngi ci, sëdlu gi may def itam yu wér a ngi ci, madhabu Malik bii may topp xabda ngi ci, sadloo ngi ci, sama sëriñ si may topp ñii dañuy xabdu, ñii dañuy sadlu, kon man noppal naa sama bopp déjà. Loolu moo tax nag ma wax ne lii mooy sama wax ju mujj ci masala bi, te maanaam aadaw ma woon sax daan ci dugg ca jamono ju yàgg. Waaye nag man sama tabiya fépp fu ma nit bëgg a gëtalee weddi loo ma loo xam ne lu sax la ci man ne damay bañ. Maa ngi fàttaliku ca Dubai bañ fay jàng ci université, di jàng ci fiqhul ibadat ba agsi ci wàllu wad al yadil yumna, wad al yumna ala al yusra. Ki ñu doon jàngal mi ngi tudd Ahmad al Xuseyni, faqih maliki la. Mu wax dajji xabdu, dajji sadlu, te dajji ne amul ci madhab bi wala wérul ci madhab bi wala naa maanaam yu mel noonu daal, en tant que benn faqih maliki. Man loolu daf may metti nag bu ma bëggee fontoo ne ma li ngay def du noonu. Ma bind ba ñuy wax ku nekk na bind baax nag, man ci sadlu laa ko bind. Ahadis yi ci ñëw, madhab bi li ci wér ak li ci gën a siiw ak liy wéral affaire bi, wax ba mbir mi leer naññ, leer ma ne man ci laa nekk. Ma wax ne nangu naa bee, nangu naa bii, bii laay topp nag man. Kenn duma ci jële nag wala nga bëgg maa gëmloo leneen yu mel moo xam nga ne ma dara wérul ci xabdu wala nga ne ma dara wérul ci sadlu, ñaar yëpp dama koy bañ.
Duma ci nangu benn. Loolu mooy sababu dugg ci débat bi, te daawuñ ci dugg, mais tolloon na foo xam ne mënuñ cee ñàkk wax. Waaye buñ ci waxee ba noppi nag ñu tëj ko te dootul ubbeeku ci sunu wàll ñun. Waaw, dootul ubbeeku ci sunu wàll. Nit nag lépp lu muy def daf ci am principe rek, wax ne lii laa gëm, nga gëm ko wax ko mu jeex. Waaye wax ay jamono ne xabdu dara wéru ci, nga toogaat ba tey daal ne daa bëgg a attaqué waat sadlu, ne sadlu itam waaw loo bëgg a saxal yow. Yu mel noonu nag la ñuy bañ mu dal ñu ci masala mi. Moo tax ibbi nañ, wax nañ sunu xalaat, ub nañ ko, dootuñ ci waxaat. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.